Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Lay akbar wala yoon matt sa woon di leen fàttaliku saa soo ne xoolal saa bàyyi Ibra Fall, ñoom ñu far ko soxoo rek. Julli fàttaliku Yàlla la. Te man wax naa leen fii ne leen Cheikh Ibra Fall daaw jéeg wax naa ko fii ci Parma, Parma laa ko waxe woon, dama koy waxaat tey jii. Ma ne leen Cheikh Ibra Fall day man maa ko laaj, man Moustapha mii mu gën a xeebu ci njabootam, gën cee ndaw, maa ko ne man day Fall nit jëmm laa joo xam ne ku bëgg julli laa lool, waaye nag man maa ngi sukkandiku fa nga taxaw tegoon sa tànk, ndax da nga ne woon Serigne Touba bëgg àjjana mbaa ragal sa war a boolewuma ak sa jëmm ji, sa jëmm ji rek ko ma ñor. Waaye day bëggoon na ma nga leeral ma ba bu ëllëgee ñi nga xam ne si dañuy sikki sàkk sa jëmm ji, ñi la topp nga xam ne julli wuñ wóoruñu, ñu di leen sikki sàkk naan ñii de danañ dem àjjana duñ dem àjjana, nga leeral ba xam ñii ba ëllëgee fu ñuy mujj. Cheikh Fall wan ma àjjana. Ne ma lii lan la? Ma ne ko ah lii de caabi la. Mu ne bunt bii ban la? Ma ne ko ah fii de àjjana la. Mu ne ma maa yor caabi ji de. Lii waral gaa yi di kër kër gi julli yi. Te képp koo xam ne am nga sikki sàkk, Cheikh Fall la wax de, waxuma, moo ne ku am sikki sàkk yaari xel ci man, ci sama ñàkk julli gi ak ñi ma àndal, soo liggéey doo dugg ci bunt bi. Man jarul leen ma di leen wax, ma kenn gën ma fee gën Cheikh Ibra Fall. Kon dafa am loo xam ne waruma la. Serigne Fallou Mbacké ñëw na Daaru Fall di gane si Sëriñ Abdou Sakor Fall. Bi mu ñëwee weeru koor daal di nuyoo yëglu sëñ bi wax ko mu yegsi. Bi ñu demee ba waxtu añ jot ñuy dëndale di joxe xéwal yi, sëñ Fall ne Abdou Sakor, mu ne ko Fall, mu ne ko ana añ bi? Mu ne ko ah Mbacké de donge yi de seenu añ noppi de, waaye yow sob añ ca kanam. Mu ne ko ba may jóge Tuubaa de koor laa àndal, waaye bi ma duggee suuf sii de suñ borom am na lu ma déey, xamal ma ne ma suuf si de ku fi dugg koor wàcc na la.
Sëñ Fallou Mbacké.
Kon man am na loo xam dama ko teew ba tàyyi, fekk naa sëñ Abdou Lahad daan ñëw ci sëñ Abdou Sakor ba tàyyi, lépp fekk ko fa, waaye Moustapha Kabar. Kon bis bii tey kenn ayoo fi julli, kenn ayoo fi koor, waaye loolu dañ koy leeral mu dugg ci bopp nit ñi ba ku ci nekk ba ëllëgee nga xam fooy teg sa tànk. Man teewe naa sëñ Abdou Lahad Mbacké wax, maa ko teewee. Sëñ Fallou mii xalifa mu ngi toog, bi sëñ Abdou Sakor wàccee, mu ne ma ba Cheikh Fall wàccee, man Abdou Lahad maa ngi taxaw maa ngi sa baay nii. Mu ne ma booba dañoo gas bàmmeel bi ba bu ca ponkal taxawee tàllal ay loxoom du feeñ. Cheikh Fall ko santaane woon ne sama xabru nañ ko gas ba bu ca ponkal tàllalee ay loxoom du feeñ, ñu soog ma Yàlla dogal ndax damaa bëgg féete suuf Serigne Touba. Cheikh Fall rek jébbalu xool googu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji di wax ci vidéo bi, dégg ngeen waxam yépp. Faysal bi mooy daganal bañ a julli ak bañ a woor, ak feeñal ni ñu dul julli te duñu woor ñoo gën ñay jullee ko woor, feeñal ay ngëneel ci ñàkk julli ñàkk woor. Ba sax tuxal na ci ay sëriñam ne ñoom nekk nañ ab jotaay boo xam ne wala nekk nañ ab suuf soo xam ni julli wuñ fa, wooruñu fa. Tuxal na ko ci sëriñ Abdul Ahad, tuxal ko ci sëriñ Abdou Shakur. Lu mu wax rek laay nettali. Nee na ñoom nekk nañ ab bis foo xam ni bis boobu yëpp nekk nañ fa te julli wuñ. Mu ne tamit sëriñ Fàllu nekk na ab suuf soo xam ni tere na fa woor, saxal na fa bañ a woor. Comme da ngay gis ni xeet gi à chaque fois bu ñuy bàkk seeni sëriñ yi ci lu bon rek lañ leen di bàkkee, jamais ñu bàkk leen ci lu baax. Ñoom jàpp nañ ni ngëneel moo nekk ci bàyyi diine, ngëneel mu ngi nekk ci bàyyi ponki lislaam. Jàpp nañ ni loolu moom mooy ngëneel bi, loolu moom mooy tagg bi. Ba tax na moom sëriñam ba muy dellu Tagg bu gën a rëy bañ koy taggee mooy du julli du woor. Tagguñu ko ci ay jaamu yàlla yu bari, tagguñu ko ci jug guddi di julli, tagguñu ko ci nekk ci sàppe yu njëkk yi ci jàkka yi, tagguñu ko ci wooru naafila yu bari, tagguñu ko ci bind téere xam-xam bàyyi fi. Luñ koy taggee à chaque fois lu gën a rëy ci taggam mooy daawul julli daawul woor. Ginnaaw ba nga xam ni nee nañu moom moo naroon naan géej gi ak yeneen ak yeneen ak yeneen, tagg bu gën a rëy buñ koy tagg mooy bañ a julli bañ a woor. Comme à chaque fois ñoom bu ñuy tagg seeni sëriñ yi wala di tagg seen ña bokk seeni kuréel, da ngay gis ni ci yii la, imma ñu tollale ko yàlla, wala ñu ne sax moo gën yàlla, wala imma ñu jël benn cëru yàlla jox ko seeni sëriñ. Ñaareel bi mooy imma ñu ne seen sëriñ moo gën yonente bi. Ñetteel bi ñu ne seeni sëriñ ñoo gën ñëpp, ñoo gën àdduna bi ñëpp, képp kuy dox ci kaw suuf. Ñeenteel bi mooy dañuy jël loo xam ne wuuteeg sharia la taggee ko seeni sëriñ, maanaam sama sëriñ daawul julli daawul woor. Comme ñu ngi noonu. Beneen bi mooy wax na ci waxam ne maanaam jaamuñu yàlla ñoom pour dugg aljanna ak wala pour ragal safara, parce que ñoom loolu yëfu guerrier lañ ko def quoi. Ñoom dañoo jàpp ni ñoom boo jaamu yàlla du pour dugg aljanna ak ragal safara. Jullit boo jaamu yàlla nga war a jaamu yàlla ngir yii benn, ngir bëgg yàlla ak màggal ko, xam ni yàlla moo la sàkk, moo la indi ci kaw suuf, moo gën a màgg lépp, bu la digalee benn mbir danga koy def. Comme yàlla bu la digalee nga jaamu ko danga koy def. Ñaareel bi mooy ragal mbugalam. Ñetteel bi mooy yaakaar aljannaam. Yàlla ñaata ci ay aaya mu ñuy ragalloo mbugalam. Fattaqu naar, taqu naar alti waquuduha nnaas wal xijaara. Da ngeen ragal safara si nga xamante ni dañ koy saye, maanaam dañ koy taale xambee li nga xam ne moom mooy xeer ak nit lañ koy taalee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra, na ngeen ragal safara donte benn xaaju tàndarma ngeen joxe. Ku woor ba ngoon nga xaaj tàndarma jox ko. Comme alquran à chaque fois daf ñuy ragalloo safara, daf ñuy moytuloo safara, mais ñoom dañ naan non, ñoom ragaluñu safara quoi. Beneen bi mooy alquran daf ñuy xiir à chaque fois ñuy def ay jëf yoo xam ne daf ñuy dugal aljanna. Loolu du jeex. Yàlla neen ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla, walazina amanu wa amilu salihat ulaika asxaabul jannati hum fiha xaalidun. Ñi nga xam dañuy jëf lu baax, dañuy jëf lu baax, ragal yàlla di jëf lu baax, ñoo ñooy waa aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaata ci ay xadis la wax ku def lii ku def lii dugg aljanna. Loolu du jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis musnad imam ahmad, man shahida an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa qaama as-salaa wa ata zaka wa wasala rahim daxala aljanna. Nee na koo xam ni dafa gëm yàlla, gëm yonente bi, taxawal julli, joxe azaka, jokk mbokk, dugg aljanna. Comme ñaata ci ay texte ñooy ñëw di ñu wax loolu. Comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ngay gis ni ak yàlla dañuy xiiral à chaque fois ñuy bëgg aljanna, à chaque fois ñuy ragal safara. Ñoom nag nee nañ ñoom ragaluñu safara, ñoom seen yoon newul ci aljanna. Ci àdduna lañ koy waxee, waaye keroog àllaaxira dina leen leer ba xam ni ragal nañu safara wala bëgg nañu dugg aljanna. Comme ñaareel bi ci ay waxam da ngay gis ñoom wax na ba ne ay tudd yàlla moo gën a rëy, parce que ñoom à chaque fois seeni wax mooy zikr moo gën a rëy lépp. Nee nañ seen tudd yàlla yooyu ñuy def ay laa ilaha illallah faal, xëy na moom moo gën julli, moo gën koor, parce que moo gën a mag. Ñuy tegtaloo wala zikrullahi akbar, ñu ne yàlla moo ne tudd yàlla moo gën a rëy. Lan mooy tudd yàlla foofu mbokk yi? Tudd yàlla bu gën a rëy ci tudd yàlla yi mooy julli. Yàlla nee na wa aqimi salaa li zikri, na nga taxawal julli ngir tudd ma, ngir fàttaliku ma man. Comme zikr mooy lu gën a rëy, zikr mooy lu gën a rëy ci li nga xamante ni moom mooy julli boog. Julli mooy lu gën a rëy ci zikr yi, ci tudd yàlla. Ndax julli léppam tudd yàlla la. Boo duggee ci julli allahu akbar, kabaar boobu tudd yàlla la. Fatiha bi ngay jàng tudd yàlla la. Ruko bi ngay ruko da nga naan allahu akbar nga ruko, jàpp say oom, la nga fay wax tudd yàlla la. Subhaana rabbiyal azim tudd yàlla la. Boo siggee rabbana walakal hamdu tudd yàlla la. Nga sujjoot subhaana rabbiyal aala tudd yàlla la. Taaye bi ngay def Tudd Yàlla la. Comme julli mooy tudd Yàlla bu gën a mag. Bu tax Yàlla borom subhanahu wa taala wax ni iza nudiyati salaa min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillah. Bu ñu wootee bisu aljuma ñu noddu woote julli, fas'aw, Yàlla dafa ne dem leen ila zikrillah. Gis nga zikr la Yàlla wax, dem leen ca tudd Yàlla ba, ndax julli boobu tudd Yàlla la. Ñoom nag jàpp nañu seen zikr yooyu moom moo gën julli, teg ko nag ci ay xam-xam ci loo xamante ni réer gu sori la. Ñetteel bi nag waxam lu mu làmboo mooy daganal bañ a julli bañ a woor. Nee na sax ku sikki sàkk, nee na gént na sëriñam wala gis na sëriñam, nee na gis na sëriñam mu jox ko caabi aljanna, mu téye caabi aljanna. Imma day nar, imma moom day nar, gisul dara, moom moo ko créé, moo ko inventé. Imma seytaane moo ko feeñu, moo jël jëmmam feeñu ko. Ndax ñu bari ci ñoom noonu lay demee, seytaane moo leen di feeñu ne leen man la diw, ñëw wane ay karaama. Lu tax seytaane mu nekk seytaane? Ñoom nee nañ sëriñ boobu daawul julli, daawul wor. Comme kooku amul benn barrage bu koy baare ci seytaane pour mu jël jëmmam. Bu fekkee seytaane da doon jël ay jëmm sax, ay nit ñu baax ñëw di ci nax nit ñi, di ci nax nit ñi. Fa kay fa moom sëriñam bi nga xam ne moom amul lenn luy baare digganteem ak seytaane. Ndax ku dul julli moom doo woor, moom amul benn leer boo xam ne moom mooy baare seytaane foofu. Ñaareel bi mooy ñoom it ñii nga xam ne du ñu julli du ñu woor, seytaane du leen sori. Ndax seytaane boo dul julli doo woor doo jàng alquran, seytaane day nekk ak yow, dalay feeñu saa su nekk. Naam, comme lu ëpp ci ñoom ay seytaane ñoo leen di feeñu. Loolu bari na ci nit ñu ma koy nettali, ne ma ah man de man diw daf ma feeñu woon nangam nangam, mu ngi sol lu weex tàll, diw daf ma feeñu woon di naaw. Bañ demee nag ba si kanam lañ xam ne lii ay seytaane la, seytaane moo leen di foowee. Comme caabi aljanna mooy laa ilaha illa allah, caabi aljanna mooy laa ilaha illa allah, mooy jaamu Yàlla bañ ko bokkaale ak dara. Ku jaamu Yàlla bañ ko bokkaale ak dara, loolu mooy sa caabi aljanna. Yonent bi salaa sallam moo ko wax, nee na miftaaxul jannati laa ilaha illa allah. Caabi aljanna mooy laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah mooy jaamu Yàlla bañ koo bokkaale ak dara, di julli di woor. Loolu mooy bëñu caabi bi. Wahb ibn Munabbah bañ ko laajee ñu ne alaysa miftaaxul janna laa ilaha illa allah, Wahb dañ ko laaj ne ko xanaa du caabi aljanna moom mooy laa ilaha illa allah? Mu ne waaw, mu ne naam, walakin li kulli miftaaxin asnaan, bépp caabi daa am ay bëñ, fa in jita biha futixat lak wa illa fala. Mu ne ko bépp caabi daa am ay bëñ, boo indee bëñ rek ñu ubbil la. Bëñ nag mooy jaamu Yàlla, mooy julli yeeg woor yi ak yeneen yi. Comme loolu benn la. Ñaareel bi mooy fexe na ci waxam ba di daganal ñàkk julli ñàkk woor. Nee na ku ci sikki sàkk doo dugg aljanna. Contraire bi moo am, ku sikki sàkk ci kéeféeru ku ñàkk julli ñàkk woor, yow yéefar nga, doo dugg aljanna boo ci deewee. Ku dul julli du woor dañ ko war a yéefarloo. Na nekk sëriñ, na ànd ak sëriñ ba, na naan géej gi, na def na def na def. Ku dul julli yéefar nga. Kan moo ko wax? Ku Yàlla yónni ci ñun moo ko wax. Yonent bi salaa sallam nee na alahdu alladi baynana wa baynakum salaa fa man tarakaha faqad kafara. Yonent bi nee na kóllëre bu dox suñu diggante ak yéen mooy julli, ku ko bàyyi yéefar nga. Ku ko bàyyi yéefar nga. Comme ku bàyyi julli jàpp ni wàcc na la, yéefar nga. Comme ku bàyyi julli dañ ko war a yéefarloo. Waruñu sikki sàkk rek de, déedéet, sikki sàkk bi sax baaxul. Lu ñu war a def mooy yéefarloo ko, parce que yéefar la. Ma waxaat ko, ku bàyyi julli jàpp ni wàcc na ko, kooku sikki sàkk ci moom sax daganul. Sikki sàkk ci moom dafa araam, waaye dañ ko war a yéefarloo, kooku yéefar la. Ndax yonent bi salaa salaam moo ko wax, ku sikki sàkk ci yonent, ci ku yonent bi yéefarloo, yow yéefar nga. Boroom xam-xam yi ñoo ci dëppoo, ndax dangaa weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku sikki sàkk ña Yàlla yéefarloo, exemple ku gëm ni Yàlla am na doom, yéefar la.
Boo sikki sàkkaa ci kéefëru kooku, yow yéefar nga. Comme sikki sàkk ci kéefëru ku Yàlla kéefarloo, loolu yéefar la. Comme ku dul julli yéefar la, boo sikki sàkkaa ci kéefaram, yéefar nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bayna rajuli wal kufri tarku solaa, diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli, mooy mu bàyyi julli. Comme loolu dafa leer, comme ku bàyyi julli yéefar nga. Comme bu dee ña ñuy wax fii nii ne duñu julli duñu woor, bu dee noonu la demee, daaw ñu julli daaw ñu woor, ay yéefar lañ. Ku sikki sàkka ci seeni ñàkk seeni kéefar, kéefar nga. Loolu moom mooy règle islam bi, loolu moom mooy lu boroom xam-xam yi tëral. Saxaabatul kiram ñoom ñëpp a dëppoo ni ku dul julli yéefar nga. Abdullah ibn Shaqiq nee na kaanu laa yarawna shay'an tarkuhu kufra illa salaa. Abdullah ibn Shaqiq kenn la ci ndongo saxaaba yi, nee na saxaaba yi amul kenn ci ñoom, amul lenn luñ daan gis ni ku ko bàyyi yéefar nga lu dul julli. Saxaaba yi dañoo ñoom lu ñu gisoon mooy ku bàyyi julli yéefar nga, te saxaaba yi ñoo gën ci xeet bi ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ñooñu la ñu dëppoo rek, la ñu dëppoo daje ci, loolu mooy dëgg. La keneen wax mooy neen, ka ñëw wuut ak ñoom loolu mooy neen. Da ngay taxaw rek nga ne ñu diw jox nañ ko caabi aljanna, diw dañ ko jagleel mu bañ a julli. Ana aaya bi? Amul aaya alquran, amul xadiis. Benn waaye daal mooy toog rek di ko wax. Léegi ñun ñu war ko gëm par force, ñu bàyyi aaya yi. Yàlla mu ne ci alquran day xool waa safara ne leen maa salakakum fi saqar, lan moo leen yóbbee ci safara bi? Yéen waa safara, lu tax ngeen dugg fii? Waa safara tontu, qaalu lam naku min al musallin, ñu ne daawuñu julli, ñu ne daawuñu julli, loolu moo leen yóbbu safara. Comme ku dul julli safara nga jëm, doo seen aljanna ba yor caabi aljanna. Ku dul julli safara nga jëm, doo seen aljanna ba yor caabi aljanna. Loolu moom mooy dëgg, loolu moom mooy alquran. Léegi ngeen bëgg ñu bàyyi aaya alquran, ñu bàyyi xadiis yonente bi, léegi ñu topp ci ay waxu falaa falaa, ay damaa gént diw, diw moo jékki-jékki feeñu ma, diw nee na jox nañ ko caabi aljanna, loo xam ne diw moo ko nettali, diw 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 mi nga xam ne doon nelaw di yeewu di lekk di naan di dee, ba mu deewee dañ koo tiim sangu ko. Nit ki boo koy sang sa loxo ngay jël jaarale ko fu ne. Waaw, waxu diw boobu la ñuy gëm, bàyyi alquran, yaxu alquran ak yaxu sunna. Xalaat leen, ubbi leen seen xel yi ngeen xalaat tuuti. Comme ñëpp a dëppoo, boroom xam-xam yi ne ku bàyyi julli yéefar nga, julli ñëpp ci dëppoo. Ngir yi, ñeenti ngir yi, Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, ñoom ñëpp a dëppoo di ku bàyyi julli yéefar nga. Loolu amul benn jullit bu ci werante lu dul benn puqus ci biir Sénégal, ay nit yoo xam ne ñoom nee nañu duñu jaamu Yàlla. Koor tamit noonu, ku ko bàyyi yéefar nga. Yàlla nee na fa man shahida minkum shahra falyasumhu, ku fekkee weeru koor na ko woor. Loolu lu war la, farata la, digle boobu digle bu war la. Koor pilier la ci pilier islam ak julli. Xadiisu Ibnu Omar, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne buniyal islaamu ala xamsin, dañoo tabax islam ci juróom. Wax ñaari baatu seede yi moo njëkk, taxawal julli moo ci topp, joxe azaka, woor weeru koor, aji màkk. Lii mooy fondement wu l'islam. Lii bu ci dara demul, bu ci dara waddee, bu ci dara manqué, sa islam baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na as-salaatu imaadu diin, nee na julli mooy fondement wu diine, ku ko bàyyi yéefar nga. Comme loolu moom mooy lu wër. Comme ku gëm di julli wàcc na la, na nekk ab sëriñ moo ko wax, na nekk doomu diw, na sant Mbàkke, na sant Ñas, na sant Si, ku ko mënta wax, ku mënta wax ni julli am na droit, nit am na droit bañ a julli bañ a woor, ka wax loolu yéefar la. Képp ku wàccal nit ñàkk a julli ñàkk a woor, wàccee ko définitivement, wàccee ko carrément, kooku yéefar la. Kam ko wàcceel tamit bu ko gëmee jàpp ni wàcc na ci moom, kooku tamit yéefar la. Yàlla Yàlla jubal te ñu siraatul mustaqim. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina.